Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, mbokki waa Cambérène, laay laay lay Mamadou Mactar, ñu ngi fi nga xamante ni mooy Sam TV, gaynde de l'actualité, dalal benn ndaanaan bi nga xamante ni émission de la semaine, ñuy wax Papa Ibrahima Mbengue. Papa Ibrahima Mbengue, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Elmat, ñu ngi lay nuyu, di ziar mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu waa Cambérène, di commencer suñu nuyoo di ñaanal xalifatul muslimin di Baye Abdoulaye Thiaw, yal na fi yàgg te ànd ak wér. Donc ñu ngi lay ziar, di ziar waa Sam TV.
Mbokk yi, ñu leen ko wax noonu, kii mooy Papa Ibrahima Mbengue, nekk professeur de français, nekk fi nga xamante ni mooy Cambérène, fa fii la fekk baax. Ñi dale ko ci émission bi nga xamante mu émission politique. Politique buñ ko waxee, Papa Ibrahima Mbengue, yaay kan soo doon présenté tey?
Waaw, bon, man Pape Ibrahima Mbengue, je suis un agent du ministère de la Santé. Donc maa ngi liggéey fële ci ministère de la Santé, nekk ci cellule communication bi. Bokk ci ñi nga xam ni dañu nekk ci communication digitale bi ak la communication d'une manière générale. Donc di ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr pratiquement depuis 4 ans.
Depuis 4 ans.
Waaw, ñoo nekkandoo woon ministère de la Gouvernance locale, ñëw nekkaat aussi tamit ministère de la Santé et de l'Action sociale.
De l'action sociale.
Beneen bi aussi, jàngalekat la, mais côté jàngalekat bi, c'est la passion qui domine. Pas jàngalekat en tant que fay wër di jàngale, mais jàngalekat parce que dama xam ne loolu laa mën a jëriñ sa li ma gën a mën a jëriñ sama dëkk ci wàllu njàngale bi la. Maanaam bu ma liggéey ba wàcc, ma demee liggéey ba wàcc, def sama liggéey, dee ma wàcc rek, première minute bi may njëkk a am rek, damay commencé nekkal ko sama dëkk, nekk si jàngale bi.
Jërëjëf mbokk yi, kii mooy xaritu Abdoulaye Diouf Sarr fi nga xamante mooy Cambérène. Looy wax ci loolu, papa?
Xaritu Abdoulaye Diouf Sarr fi nga xam te mooy Cambérène.
Oui.
Ah bon, je suis très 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 satisfait et je réclame mon amitié aussi tim envers Abdoulaye Diouf Sarr. Donc Abdoulaye Diouf Sarr, boo mu nee xaritam nga, day doon lu nga xam ne lu ma neex la. Day doon la nga xam ni lu may tiitaroo la, parce que ku xam Abdoulaye Diouf Sarr bëgg a xaritoog moom.
Dëgg la. Beneen bi moom moo nekk doomu ndey ki nga xamante ni mooy leader Alternance Génération pour développement de Cambérène, moom it sa gaayen la.
Waaw, Abdoulaye. Abdoulaye Ndiong. Kooku sama doom ndey la.
Sa doom ndey la.
Vraiment mooy leader Alternance générationnelle pour le développement de Cambérène, nekk sama xarit. Alternance générationnelle pour le développement de Cambérène, je m'y réclame. Ma bokk fa. Abdoulaye Diong nekk suñu fierté, nekk suñu leader.
Mbokk yi, yéen a ko dégg ndooroo noonu, moom Papa Ibrahima Mbengue, doo xaritu Abdoulaye Diouf Sarr bi nga xamante mooy ministère de la Santé et de l'Action sociale, ba pare nekk doomu ndey Abdoulaye Diong bi nekk leader Alternance générale pour le développement de Cambérène. Mais nag moom bokku ci benn parti politique. Loo wax ci loolu?
Bokk ma. Waa, xanaa ma ñëw ci benn anecdote rek. Man Serigne Ablaye, ñu ngi koy ñaanal. Serigne Ablaye, Abdoulaye la, Abdoulaye Diouf Sarr sama xarit Abdoulaye la, Abdoulaye Ndiong sama xarit la. Donc ñetti Abdoulaye daje. Waa, bokkuma ci benn parti politique.
Lu tax loolu?
Bon, xam nga, c'est une option. Parti politique dafa am la nga xam ne da ko laaj, dafa laaj discipline de parti, te man ma liberté dama bëgg toujours di ko garder. Bokkuma benn parti politique, mais damay wax lu leer. Je me réclame un fervent, je dis bien un fervent défenseur du président Macky Sall. Man maa bëggal président Macky Sall sama bopp.
Yaa bëgg sa bopp.
Ndax yaram, ndax homme d'état bi mu doon. Man maa bëgg président Macky Sall.
D'accord.
Mais nag bokkuma benn parti politique.
Mais Abdoulaye Diouf Sarr bi nekk sa doomu ndey, nekk sa xarit, moom mi ñuy seetaan en exclusivité, en direct fi nga xamante mooy Sam TV, gaynde l'actualité. Mu nekk sa doomu ndey, mais deful dara Cambérène, moom Abdoulaye Diouf Sarr.
Mais attends, Abdoulaye Diouf Sarr, lan nga koy xaar mu def ci Cambérène? Ban côté nga koy xaaree?
Bul fàtte ne yaa jiite woon ci, bokk nga ci les amis de Diouf Sarr.
Ah ben voilà, boo nee les amis de Diouf Sarr, nga tourné ni Abdoulaye Diouf Sarr deful dara Cambérène, foofu dama lay naan est-ce que xam nga li ngay wax? Parce que man, comme ni nga wax, bokk naa les amis de Diouf Sarr. Xam naa li nga xam ne tey jii soxnaam, ñu koy siyaar bu baax, di Yafaati Thiaw Laye, def na ko ci biir Cambérène, jàppale na ko ci waa Cambérène. Balaa nga xam ne def na ci dara, defal micro trottoir nga xool ndax def na fi dara.
Mais bu ñu demee ci sport bi, mbokk yi, waa ASC Cambérène, maa ngi leen di nuyu. Fii laata Macky Sall di ñëwaat di amaat deuxième mandat, Abdoulaye Diouf Sarr fii ñëw na fi diggée ne day def stade bu Cambérène bi. La nga waxoon ci loolu? Promesse yooyu dara amutoon ci.
Do man fekke naa ko. Ba mu koy diggee fekke naa ko, ba mu koy wax tamit fekke. Mais xam nga, l'état, c'est une continuité. Abdoulaye Diouf Sarr fa mu nekkoon, donc ki nga xam ne moo waroon di defar terrain bi muy waa AGETIP, donc ci ministère am la bokkoon. Et aussi bi mu ñëwee tamit, ñëw na promettre leen ni leen stade Cambérène bi dinañ ko def. Et le dossier était en bonne voie. Ñëw nañ ba waa AGETIP ñëw ba fii ci centre bi, tourner, def fi benn projection, wane la nga xam ni moom mooy am ci biir terrain bi, affaire yooyu, et cetera, et cetera. Mais nag tey, xam nga, tey boo nekkee fii nga ñëw tourner fi nga nekkoon.
Ñu changer la pratiquement ministère, donc les choses chamboulent. Il faut qu'il y ait une continuité.
Est-ce que foogoo ne bi nga xamante ni le promesse am dal di tas ci Cambérène, tas yaakaaru Cambérène, ci la les amis de Diouf Sarr dal di tas mouvement boobu, gisoo loolu?
Les amis de Diouf Sarr, ku la wax daa tas?
Dafa tas kay.
Ah bon?
Ah, fan ngeen toj yéen? Non, les amis de Diouf Sarr amatu actualité, kenn xamatu leen.
Non.
Ñoom kenn xamatu leen.
Man xaw ma ndax dafa tas.
Kan mooy président bi ak lu muy tëddee ci lan la def ci pandémie?
Les amis de Diouf Sarr musul am président.
Musul am président.
Musul am président comme ni ñu koy defee. Présidente la am.
Présidente la am.
Présidente la am, muy Ndioba Diagne.
Mooy Ndioba Diagne.
Ndioba Diagne. Léegi nag yow da ngay fexe nga jéem a gis Ndioba Diagne, nga laaj ko.
Papa Ibrahima Mbengue mooy kan ci les amis de Diouf Sarr bu njëkk bi?
Bu waaw, bon, man dama bokkoon les amis de Diouf Sarr. Presque man maa téyewoon seen communication. Man maa téyewoon seen communication. Maintenant nag mooy li ñuy wax, très sincèrement, je m'y réclame, je suis toujours un ami de Diouf Sarr.
Waaw, mais les amis de Diouf, waaw, demal.
Mais je suis un ami de Diouf Sarr, mais à Cambérène je ne suis plus actif ci biir les amis de Diouf Sarr, mais je me réclame toujours les amis de Diouf Sarr. Mais nag li may bañ mooy nga ne les amis de Diouf Sarr doxul. Les amis de Diouf Sarr mi ngi dox. Boo ci bëggee xam dara, mën naa la jox contact bu présidente bi, Ndioba Diagne, nga gis ko. Toujours ils sont en action. Ñoom ay ñu jàmbaar lañ, ñoo ngi jàppale dëkk bi boobu ba léegi di ci def, ne serait-ce que mbënd mi mujj, gis naa leen action yu bari ñu def ko ci biir dëkk bi.
Ñoom les amis de Diouf Sarr, su fekkee élection yi jege seen wala président parrainage, ngay gis ñi dal di mobiliser wu ànd ak ki nga xamante ne sang bi Laye Mactar Thiaw Laye, di jóg ci dëkk ëtt yi di jam ay 200 200 mille. Yéen, est-ce que jàpp leen ne yéen les amis de Diouf Sarr da ngeen di jaay daal am yoo xamante ni daal, voilà, di nax Cambérène rek, seen leader di ñëw di nax Cambérène, loolu ngeen fi nekkee yéen waa les amis de Diouf Sarr?
Bon, Elmat, débat bi du les amis de Diouf Sarr, parce que très sincèrement, man bokkatuma les amis de Diouf Sarr de Cambérène. Donc am na yi nga xam ne tamit mënatuma ko, mënuma ko si répondre. Mais li ma la mën a xamal ci lu leer, ay gor ñoo fa nekk.
Ay gor.
Ay gor ñoo ko seq. Te ba léegi xam naa ni ñoo ngi jàppale waa Cambérène ci lu ñu nekk. Loolu moom mën naa ko. Le reste nag, fexeel, parce que jàmbaar nga, jéemal gis Ndioba Diagne.
Mais papa, yow gars yi nga, yow gars yi Abdoulaye Diouf Sarr nga.
Waaw.
Li am benn mouvement bu tuddee les amis de Diouf Sarr, ñu nekk xaritu Abdoulaye Diouf Sarr ñoo fa nekk. Yow nga nekk xarit, est-ce que yow gisoo noonu lu logique nga jiite mouvement boobu, jiite ko les amis de Diouf Sarr en tant que Abdoulaye, Papa Ibrahima Mbengue nekk ami sincère, ami intime bu Abdoulaye Diouf Sarr?
Non, jiite bi nga wax, man jiite taxumaa jóg.
Jiite taxul jóg.
Man sama vie soxla mu jiite. Bugguma jiite dara, dama koy wax fii, réclamer haut et fort.
Ci Sam TV, Gaynde d'actualité.
Ci Gaynde de l'État, amul lenn lu muy xëccu pour jiite ko ci dund bi. Xam nga lu muy xëccu? Fexe nu ma nekkalee samay waajur ñu kontaan ci man, fexe sama dëkk nu ñu kontaanee ci man, fi ma leen mën a jàppale, ma jàppale leen ci, mais xëccoo ma dara.
Xëccoo dara.
Waaw.
Booba est-ce que tey bëgg nga Abdoulaye Diouf Sarr, Cambérène nawlu ko, bëgg nga loolu yow?
Mais Abdoulaye Diouf Sarr, Cambérène da ko nawlu.
Non, nawluñ ko.
Non.
Ñaata promesse yoo xamante respecté ko fi.
loolu Ban ak ban?
Lu mu fi Bu fi ñëwee rek.
Ban ak ban?
Non, bu ci gën a garaaw, bu gën a yomb, terre à terre bi rek mooy stade bi.
Benn boobu rek nga may wax.
Stade bi, La majeure partie, majorité population Cambérène bi, li la ëpp ndaw yi la, jeunesse bi la.
Benn boobu rek nga may wax.
Jeunesse bi lu ñu am mooy sport, football. Mu ñëw fii transcend danaa leen may stade, dox fi dajale kilifa yi ngeen waxtaan. Dara amut ci. Man ndax loolu fu nga ne Cambérène dañ ko bàyyi Abdoulaye Diouf Sarr, yow te nga war ko représenté.
Attends, xam nga aussi tamit il faut ñu bañ a rater suñu cible el. Abdoulaye Diouf Sarr dëkkul Cambérène.
Dëkkul
Abdoulaye Diouf Sarr dëkkul Cambérène. Abdoulaye Diouf Sarr maire de Yoff la. Il est Yoffois. Xëccu fi dara.
Mu nekkoon ministre.
De ba léegi ministre. Nel mu nekkoon. Ba léegi ministre la. Xëccuwul dara Cambérène. Lenn na ko boole waa Cambérène. Cambérène et Yoff, ce sont des communes jumelles. Te aussi tamit mu nekkoon ministère ba nga xam ne aussi tey pour lu defar stade bi mang ca. Mais ñëpp xam nañ nu budget di doxee. Ñëpp xam nañ nu état di doxee. Continuité dafa am. Man mën naa la assurer ni lu mu teg tànk la, la nga xam ne tey jii toppoon na ci di dox ba ñu waa AGETIP ñëw fii, waa stade, waa ASC Cambérène mën nañ ko seede, ba génne plan bi, xool lépp lu ñuy def. Mais nag entre temps y a eu des chamboulements. Chamboulement bu amee, yow mi ngi mel ni nga nekkoon fii nekk gay Sam TV, mais imaginer ñu xëy yóbbu la kii dira jox la beneen kii. Am na lu bari la nga xam ni.
Am lu bari.
Continuité bi ki fi nekk, il faut mu def continuité bi pour mu mën a dox, ndax prérogative yi yoratoo ko. Mais quant à li may bañ mu dig la amul, bul ne amul. À tout moment mën na sotti. Yëfi état nag dafa yéex.
Papa Ibrahima Mbengue mooy kan ci diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni Mame Amadou Samb nekk sa maire, mu jiite ko? Papa Ibrahima Mbengue mooy kan ci loolu? Souvent da ngay gis ngay def génn ay sorties yu garaaw.
Non, mosuma génn sortie grave, benn sortie laa mos a.
Ah waaw, benn sortie wa.
Voilà.
Donc moo nekk mos nga def benn sortie bi garaaw, waaw.
Waaw, Pa Ibrahima Mbengue mooy kan ci di du ma kenn ci diggante bu Benno Bokk Yaakaar, ndax bokkuma Benno Bokk Yaakaar.
Bokk Benno Bokk Yaakaar.
Bokkuma Benno Bokk Yaakaar.
D'accord.
Bokk.
Bokkuma benn parti politique.
Est-ce que Abdoulaye Diouf Sarr xam na loolu ci yow?
Ah, laaj ko. Man télé kay moo gën garaaw. Télé laa taxaw wax ko.
Abdoulaye Diouf Sarr, yow xam nga ne Papa Ibrahima Mbengue du bokkul ci benn Bokk Yaakaar.
Bokkuma APR, bokkuma fenn.
Man de ànd boobu àndal Waaw, àndal la ci deret wala àndal la ci sincérité wala àndal la ci xarit wala, mais est-ce que Abdoulaye Diouf Sarr gëm na ki nga xamante ni gëm na ko te ñëw jàppale ko ci ànd ak président Macky Sall? Est-ce que yow fa nga ne Abdoulaye Diouf Sarr gëm na loolu?
Ah, mais ku la wax jàppale ba yow déggoo ma de. Kon kan moo la wax du ma jàppale président? Dama ni la sànq boo soxalee nee naa la man sama àdduna instant bi sama homme politique de référence président Macky Sall la. Man maa bëggal président Macky Sall sama bopp te Yàlla tax.
Te doo ko
Ndaxte non, waxuma, déglu, dama ne ndaxte yaram ak façon homme d'état dëgg la. Politique ka kay mooy tax ma may dem di voter ji. Damay voter pour moom, j'ai toujours voté pour Macky.
Mais doo apériste, bokkoo ci benn parti.
Waaw, bokkuma benn parti.
Mais loolu nu ñu ko mën a définir?
Ah, xool ko, man du ma bokk.
C'est-à-dire bokkoo ci coalition Benn Bokk Yaakaar, bokkoo ci apériste, mais Macky Sall laa gëm, Macky Sall laa bëgg. Loolu moom mooy façon la. Maître El Hadj Diouf, avocat du peuple, yaa gis li tey am na ku la gën a yéeme yow, maître El Hadj Diouf, maître l'avocat. Léegi bi ñu ñëwee ci Papa Ibrahima Mbengue, dañ gis ne toujours lan ban conseil ngay joxe santé bi nga xamante sa xarit, sa doomu ndey muy Abdoulaye Diouf Sarr moom la yore Cambérène, plateau médical bi zéro, dara baaxul fii.
Bon, bul ni dara baaxul.
Oui, dara baaxul fii.
Parce que bërki démb gis naa ñu commencé urologie.
Oui.
Kon ñu ngi avancé.
Muy yéen.
Nañu ñaan bu gën a, mais li ma lay wax d'une manière générale ci côté santé, je félicite d'abord le ministre Abdoulaye Diouf Sarr.
Lu tax?
Lu tax ci partout dans le monde ay journalistes say naataango yu xarañ nekk biir États-Unis, installé wu partout dans le monde, ils ont fait des classements et le Sénégal est le deuxième pays dans la gestion de la Covid-19. Sénégal moo jël numéro, mooy numéro 2.
Loolu waxu Non, loolu politique.
Derrière le bon. Après Non, attends, elle journaliste.
Oui.
Yow, est-ce que di nga wax lu ma neex fii?
Non, dama waxu politique.
Doo ma ko Waxu politique, bon, comme on le dit, mais tey est-ce que ban avantage, ban intérêt la ay ñi dëkkul Sénégal nekk ay États-Unis, ay France, ay fu ne, def seen classement jiital Sénégal, Sénégal nekk deuxième, ñu bàyyi ay France, ay États-Unis ci ginnaaw, ban intérêt lañ ci am? Loolu la ñuy poser la question. Moo tax je profite de l'occasion pour féliciter le ministre pour sa gestion transparente, pour sa gestion Pour sa gestion transparente de la Covid-19.
Yaa ngi wax de. Est-ce que def na bilan ba nga xam ne gestion transparente et loolu 1000 milliards le président Macky Sall te boon moom am na yenn yi nga xamante ni dégguñ fenn ministre bi fu mu defee bilan par rapport ak koppar yi ñu ko fa yóbbul, pour mu wax gestion transparente quand même sa gars yi.
Ok, donc attends, boo nee koppar yi ñu fa yóbbuwoon, moo tax man la il faut maîtriser l'actualité. Le ministre recevoir koppar, ministre boo xoolee mais ma ñëw, dafa ñëw. Dee ñu commencé mu def benn déclaration ni képp comme xaalis booy joxe demal jox ko finance, ministère des finances.
Mosoon na
Xaaral ma ñëw, mosoon na recevoir, d'accord.
Exactement.
Ba mu recevoir tamit. Man fu ma tàccoo Abdoulaye Diouf Sarr, fu ma ko nawloo, il n'a pas de problème d'argent. Il a fait un bilan. Génne tous les noms.
Bilan.
Ñi mës a joxe 100 francs sax mu génne leen, publier leen, jël xaalis bi dem jébbal ko ministère des finances au Sénégal ñoom ni képp kuy dimbali Sénégal ci pandémie bi, ubbi nañ compte ministère des finances, dem leen fa ngeen dimbali ko. Donc loolu déjà rek c'est de la transparence.
Mais wax na ni mu jotee xaalis bi ak ñu ko joxee, mais waxul nu mu ko dépensé.
Non, attends.
Loolu foofu la ñuy xaar.
Boo nee waxul lu ñu ko dépassé, xam nga tey nit mënul nekk en cours de route. Mi ngi mel ni man may jàngal samay élèves, école tëjagul, defaguñ examen, nga bëgg ma évaluer. Day metti.
Bon, pourquoi ñi nekk international di ko évaluer ci?
Xam nga luñ ko évaluer?
Oui.
Ci par rapport à la gestion. Xam nga bu ñu nee à la gestion de la Covid-19, mais ni ñu koy gérer, parce que le Sénégal fait partie des pays qui reçoivent leurs résultats sous 24 heures. Et xoolal nombre de patients guéris yi, xoolal le nombre de patients yi nga xam ne tey ils sont dans une situation extra hospitalière, ni ñu leen di gérer. Xoolal nombre de lits yi ñu waxoon Sénégal. Sénégal amul woon lu mat 100 lits bi ñu ciy agsi, mais tey on a plus de 3600 yi nga xam ne ñu ngi nekk des cas sous traitement, te on arrive à gérer ça. On a que actuellement, à l'heure où je vous parle, 36 cas graves. Am na ay décès, ñu ngi leen di ñaanal bu baax Yàlla fa ñu jëm gënal leen fii ñu jóge. Mais ils ont dañoo jàpp Sénégal par rapport à la gestion, par rapport à la sensibilisation. Elmat mos naa la wax fii ni la par rapport à la communication digitale, le Sénégal est premier en Afrique, mosoon nañ ko fi wax. Par rapport nag maintenant léegi dans le monde, on est deuxième par rapport à la gestion de la Covid-19. Et loolu li koy indi nag mooy une bonne gestion, un manager mooy diriger loolu, parce que la santé, au-delà de la médecine, c'est du management.
Mais en fait yéen seen communiqué bi ngeen di publier ci Covid 19 bi, ministre, est-ce que xamoon ne Abdoulaye Diouf ci quatrième mois bi Sénégal yi dañ ko dal di dugg dégoûté? Est-ce que xam nga loolu?
Maanaam nañ ko fi changé parce que voilà, mënul manager li ngay wax, bonne gestion bi ngay wax ne leader la, ndaanaan la. Sénégal gisuñ ko parce que mooy Covid 19 mu ko téye 5 mois, kenn mënu doxi liggéeyam, kenn mënu def dara. Abdoulaye Diouf Sarr mënut wax te ñi nga xamante ni des fois nga gis benn médecin wala maa ngi professeur Seydi wala kenn génn def benn déclaration tiital nit ñi ne mbir mi mu ngi commencé exploser, yegg nañ ci pic, yegg nañ ci pic. Des fois nga ñu ne nang yegguñ ci pic. Ah, mais communication bi daal jaxasoo.
Xam nga, on n'est pas prophète chez soi, loolu tubaab wax. On n'est pas prophète chez soi. Tey nga ne ñu ngi koy dal, ñu ngi koy def nii. Mais Yàlla mi dara tëwul. Gis nga partout dans le monde ñu ngi koy applaudir. Boobu rek neex na, ñu ngi koy applaudir un. Deuxièmement, attention, c'est que nag Abdoulaye Diouf Sarr dafa mëneewul wax yenn wax yi nga xam ni tey di tontu ku ne ku ne am nga droit joxe sa appréciation. Bu la neexee nga ni ni ñuy gérer Covid bi baaxul, keneen mu ne ni ñuy gérer baaxul, comme ni nga wax, tiital nañu fi wax lii wax lii, mais à l'instant T fan lañ toll?
D'accord, léegi dañu ñëw si santé ci Cambérène bi nga dëkk.
Waaw.
Sa gaayal, sa doomu ndey la. Mais ñaari poste santé la Cambérène am. Kofi Annan bi ñu tuddee léegi, foog naa ne Seydina Issa Rohou Laye. Waaw, bi ak bi fi nekk. Cambérène si population bi ñu ci 30 nangam mille wala 50 nangam mille.
52 000.
52 000 habitants d'ailleurs. Nga am ñaari poste santé, poste santé nga xamante ni ñaari appartement la. Nga ne da nga war a faj nit ñi, te yow sa ministre moo nekk sa gaayen te yore santé bi. Te mu ne doomu Cambérène, mu ne dëkkul Cambérène, wante xaritam yëpp. Soxnam ci comité bi la ko takkee. Mu am doomu Serigne Abdoulaye Thiaw Laye.
Waaw. Bon, waaw, léegi nañu ñaan suñ borom, mooy li ñuy wax tàllal loxo. Defe naa appel bii ngay def, ministre bi mi ngi koy dégg. Donc dinañu tey ñi soxla poste de santé ou centre de santé bëri na partout dans le Sénégal. Nañu ñaan positionné wu bokk ci, ou bien aussi il y a d'autres solutions, parce que centre de santé bii ne Cambérène, boo xoolee premier étage la, pourquoi pas possibilité ñu def ci extension. Yooyu yëpp am nañ ci.
Yooyu yëpp am.
Nañu ñaan rek.
Est-ce que yaa ngi wax sa waay ndaanaan Abdoulaye Diouf Sarr? Est-ce que xam nga ne Cambérène ñaari poste santé moo fi nekk, benn ambulance bu xamante des fois mu panne wala du panne. Matériel bi matul. Voilà, plateau médical Cambérène dafa faible, te kii mooy sa doomu ndey Papa Ibrahima Mbengue, day wax ci loolu.
Waaw, ñu ngi koy lancé nga ko appel. Ñu ngi ñaan te xam naa ni ku am une oreille attentive la, wallaay azim, ku mën a dégg la, ku mën a xam la, te bu desee si moom rek dinañ am satisfaction. Donc maa ngi koy lancé appel.
Papa Mbengue Papa Mbengue, gis nañ ne Abdoulaye Ndiong nekk na gaayam Keuz. Abdoulaye Ndiong nee na moom maire Cambérène la bëgg. Lan ngay wax ci loolu?
Dama ko siy jàppale ba mu neex.
Ah.
Waaw, dama ko siy jàppale ba mu neex.
Waaw, mais Abdoulaye Diong mooy kan?
Abdoulaye Diong.
Waaw, mooy kan bu ñu koy jox Cambérène?
Ah, mais doomu Cambérène la.
Non, doomu Cambérène rek loolu dafa yomb. Lan mooy Abdoulaye, kan mooy Abdoulaye Diong ba ñu war koo jël lu mel responsabilité 52 000 habitants, teg ko ci kaw mu leen di manager?
Kiñ jox Cambérène actuellement ak ñi fi nekkoon, lan lañ gën Ablaye Ndiong?
Du ci ngëneel.
Du ci ngëneel. Léegi lan moo tax ñoom ñu jox leen responsabilité 52 000 habitants?
Peut-être Programme ak projet.
Voilà.
Programme.
Mais Ablaye Diong te buy ñëw, bu ko dëkk bi di jox de mairie bi, programme ak projet lañ koy joxe.
Non, parce que jéggi nañ ko, invité nañ ko Sam TV ak Cambérène Meilleur, mu ne projet am mooy centenaire bu Cambérène, te gars yi nanguñ ko.
Waxul loolu.
Lu mu wax?
Dafa ni. Projet de société la yor.
Projet de société.
Te boo ubbee li ñu bind lépp, lu ci ëpp ak li nga xam ne horizon 2035, 2025 bi nga xam ne tëggoon nañ ko benn document, lu ci ëpp dañuy rejoindre.
Léegi foofu defal ndànk, yéen a copier wala centenaire bi ñoo copier?
Non, du copier. Xam nga tey du copier. Naaja ngi ku ne dox ci naaj bi, naaj bi ñëpp lay laal. Du copier, dañu am un projet de société, ni projet de société bi nii la. Lii dëgg, les bonnes montres ont toujours les mêmes heures. Loolu la tubaab wax. Les bonnes montres ont toujours les mêmes heures. Dëgg la. Moo tax tey bu la nee exemple si document centenaire, mais document centenaire, mais Ablaye Ndiong ci ñu ko defar la bokk.
Ñu ko defar la.
Mais ñi ko fekkee la bokk.
D'accord.
Mais ñun ñi ci lañ bokk.
Mais bi porté combat bi ne moom mooy projet am, lu tax concept gars yi?
Non, du problème mu ne, attends. El bul indi amalgame.
D'accord.
Kooku neewul ni loolee projet, dafa ni ci biir ay projet am na ay points ya nga xam ni boo ko ci ubbee, liñ siy wax, même document bi, même chose la ñuy wax ñu rejoindre, mais am na ay beaucoup de points, cent points yu bëri yi nga xam ni mais ñu ngi koy développé te fekk kii bi.
Mais bu mu defee sortie bi, Papa Sidi Karassi Fall, secrétaire général exécutif bu centre de Cambérène, génn def sortie dëggal loolu, oui, defar projet boobu, document boobu la ñu war a daal di porté wu pour combattre. Ça veut dire que mu ngi dëggal li Abdoulaye ko jox.
Voilà, la mu dëggal, xam nga lan la? Dafa ni képp ku bëgg a defar Cambérène, mais boo nga consulter document Non, pas jël, consulter document bi.
Est-ce que loolu moo tax Abdoulaye Diong bëgg ko jël?
Consulter document bi.
Consulter, mais elle.
Waaw.
Yow ba ngay taxaw bëgg a taxawal Sam TV.
Oui.
Gaynde de l'actualité di ñaan nag nga jël lépp.
Amin.
Mais dafa am ñoo fekk.
Dëgg.
Gis ni ñuy doxee.
Oui.
Nga consulter leen.
Waaw.
Xool nooy doxalee.
D'accord.
Pour romb leen.
Ouais, mais consulter nga wax, mais taxul nga jël ko.
Non, approprié wu ko, da ko consulter. Consulter mooy lan? Dama ni képp ku mu mën a doon, même le maire actuel waroon na jël document boobu de référence, xool liñ si wax pour jéem ko.
Léegi lan moo waral motiver Abdoulaye Diong bu mu war a ne dafay laaj mairie bi? Parce que li fi nekkoon ak li fi nekkaatoon dafa gënul ba tax.
Non, lu tax mu motiver di day laaj mairie bi? Un, mën na yor mairie bi.
Un, mën na ko yor.
Mën na ko yor.
Luy preuve si yow ci loolu?
Non, dama ko xam. Man du man preuve, mais attends, lii nit mën a doxal, compétence yu ñu laaj pour mu yor ko, am na ko.
Bëgg nga expliquer seen
Xarañte bi ñu yoral pour mu laaj ko, am na ko, parce qu'il a fait ses preuves. Man xam naa ko.
Non, bu
Non, je ne suis pas, attends, je ne suis pas là pour Pour Ablaye Diong di ko Non, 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 pas pour di ko jaay aux yeux de la population.
Ablaye Diong. Je sais. Non, demul noonu.
Les populations xam nañ mooy kan.
Non.
Man lu tax ma jàppale ko laa lay wax. Xam naa ni mën na yor mairie bi.
Dafa am ñaari Cambérène. Cambérène village ak Cambérène extension. Yaa ngi dégg, mais Cambérène extension xamuñ Ablaye Diong bi ngay wax.
Loolu nga foog.
Non, parce que Ablaye Cambérène extension, bu ñu waxee kan mooy Ablaye Diong, muy Big Laye sax dañuy wax kan mooy Big Laye.
Ah, mais xam nga li ngay wax nii. Ça t'engage. Man mii di wax ak yow personnellement. Mën naa la, il y a 3 jours, je viens d'une réunion ci Cambérène 2 ak Nations Unies, ba nga xam ne c'est pour l'alternance générationnelle. Moo tax man la loolu nga foog.
Léegi dañuy ñëw ci éducation. Yéen mouvement altergénérationnel, ci 3 ans ngeen existé, def leen dara ci éducation lu du ay cours de renforcement yi ngeen def. Mu da ngeen di jàppale. Est-ce que gisu leen ne élection yi commencé na jege si, da ngeen commencé profité ne dañuy wane li ñu mën?
Non, parce que ñun kenn laajuñu dara ndax jiitewuñu dara.
Ah.
Si lan lañ jiite?
Waaye non, jiitu leen dara.
Waaw, moom laa lay expliquer. Dama bëgg Voilà, xam nga tey.
Waaye ne bëgg naa ngeen bëgg leen fal ma leen. Fal leen ma.
Tey am nañ chance ba ñi nga xam ne ñoom la ñu fal, defuñ dara, ñun ñuy def. Sant suñ borom la. Tey ñi nga xam ne ñoom lañ fal, gisuñ leen ñu def, ñun ñuy def, te defewuñu ngir ngestal. Ngestal pour lan? Pour lan? Éducation. Koo fekk Papa Mbengue muy jàngale, mais boo yaakaaree da ciy wanewu, mais kii nga man ku ma xam dëggantaan xam ne loolu sama passion la. Ku ma xam dëgg xam ne li ma war a mën a jë jariñ sama dëkk, éducation.
Est-ce que Papa Mbengue, yow naxoo askan bi, naxoo Ablaye Diong Big Laye sa doomu ndey? Nga koy gëm a gëmloo ne Cambérène danañ ko jiite, mouvement dana ko jiite sans parti politique.
Non, attends, kan moo la wax lool?
Non, c'est-à-dire parce que moom ci parti mouvement la nekk, nekkul ci parti politique.
Waaw, léegi Waaw.
Yow tamit nekkoo ci parti politique. Wax ji waxoo ko, mais jëf nga ko.
Waaw.
Voilà, léegi nag da nga gëm ne sans parti politique, maanaam Ablaye Diong mën na jël meeru Cambérène sans parti politique.
Déet, waxuma la lool, waxuma la ni la.
Léegi.
Waxuma la ni la.
Oui.
Ablaye Diong day dem mairie avec parti politique wala day dem mairie avec mouvement, laajoo ma ko, waxuñu si.
Léegi nañ laaj naa la ko.
Loolu nag da ngay bàyyi waa alternance générationnelle.
Ñu tontu ci.
Ñu ngi ciy togg. Dinañ définir léegi bannière bi ñuy demee.
Man ndax yow yaakaar nga ne loolu mën na nekk? Mouvement bu ñëw jiite meeru Cambérène sans parti politique.
Ah, fii bi ñu demee Dakar.
Dakar.
Dakar, département de Dakar.
Waaw.
Presque 19 communes yi, benn waa APR moo ci am, moo ci gagné. Presque Khalifa Sall dafa defoon razzia. Benn waa APR moo ci gagné. Boo demee ay Ngor, je pense la ay mouvement gagne. Il y a des mouvements qui ont gagné des communes beaucoup plus peuplées que Cambérène. Pourquoi un mouvement mënu ko gagné? De plus aussi tamit, pourquoi tey bu fekkee bannière politique nga mën a demee pour gagner, lan moo tax doo ko jël?
Mais dëkk bi nga xamante mooy Cambérène.
Non, dama ne bu dee bannière politique nga mën a demee pour gagner.
Oui.
Mais da nga war a demee bannière politique gagner.
Jaawalu contexte yi, parce que fii Cambérène la.
Non, déggoo ma la, dama ni.
Waaw.
Bu dee bannière politique.
Bannière.
Xam nga dama ni si biti.
Waaw.
Mouvement sax gagné na fa.
Gañ, waaw, ci biti.
Ci biti, mais dama ne fii.
Waaw.
Bu fekkee bannière politique nga war a sol pour dem, léegi da nga ko war a sol pour dem.
D'accord. Léegi damay ñëw ci politique bi. Politique gu Cambérène. Noo ko gisee d'une manière générale? Parce que am na coalition Benno Bokk Yaakaar, mouvement yaa ngi fii, am na ñoo xamante seen kër lañu suq luñ toog. Noo gisee politique Cambérène?
Bon, politique Cambérène nag, li ma ci kii bëriwul de. Xam naa ne daal am na Benno Bokk Yaakaar comme ni nga koy waxee, am na aussi ñi ànd ak Khalifa Sall, taxawu la, taxawu Dakar, je pense, waaw, taxawu Dakar. Am na Benno Bokk Yaakaar. Bon, ñooñu ak PDS am nañ fi, ak réew mi, yooyu am nañ mu ne, mais man fréquenté wu ma ci benn parti, moo tax xaw ma si.
Mame Mbaye Fall bi nekk leader mouvement Jàppoo Liggéey, ban rapport nga am ak moom?
Sama Papa la.
Sa papa la.
Sama nijaay la. Et mus bokk nañu liggéey ci école am, ma koy ñaanal bu baax.
Nga koy ndal di ñaar ci gestion monsieur le maire Mame Amadou Samba, nga nekk doomu Cambérène. Est-ce que rafetlu nga ko dama ci gestion? Waxuma ci nit doomu aadama, mais ni muy gouverner Cambérène, yow Papa Ibrahima Mbengue, lan moo ci gis-gis?
Boo ma posé question bi naan waxuma ci nit, c'est mal me connaître. Man Mame Amadou Samba, bientôt mu def 11 ans de règne ci mairie bi, musuma ŋaang, musuma wax lenn lu jëm ci moom. Benn yoon laa ko def, mooy bi mu ñëwee sewal éducation, ndax man ku laal éducation rek yëngal ma, laal ma.
laal la,
Loolu moom laa mës a tekkati taxaw wax Mame Amadou Samba, parce que dañu waroon ubbi, xale yi war a ubbi une mairie ba nga xam ne keesu eau de javel rek la joxe ci mairie bi.
Loolu dafa tuuti.
Ma taxaw wax ko.
Mooy tamit dëgg.
Yàlla def na tamit ba ma ko waxee, amoon na, am nañ réponse.
Am na réponse.
Ndax ba ma ko waxee, dimbali nañu. Je pense que demaat na defaraat ay masque.
Defaraat ay masque.
Defar loolu tamit ñu ko ciy gërëm di ko sant. Mais par rapport à sa gestion, comme ni ñu koy waxee rek, man gisuma lu fi la nga xam ne tey jii Mame Amadou Samba def na ko lu avancé Cambérène personnellement.
Lu def avancé Cambérène. Travaux yi nga xamante ni président Macky Sall mën nañu wax moo ko téye ak mais maanaam ci chantier VDN bi pour mu yegg, stade bi am Cambérène, bëri na projet yi, bëri nañ, xale yaa ngi yëngatu. Loolu nga ko gisee yow?
Ba donc tubaab dafa ne la lutte libère. Ñun nous sommes de Cambérène. Lu ñu yëngu loolu pour mu sotti, mais dañ siy ànd ak ñoom. Ñoo ngi taxaw di waxaat président Macky Sall na gestu Cambérène, parce que travaux yu bëri mun na dafa war a am. Cambérène mérite plus lii muy dund nii. Cambérène, c'est une ville centenaire. Cambérène presque moo njëkk am goudron ci dëkk yi fi nekk yëpp. Mais tey bu ñu nekkee dellu ginnaaw nii, dañu war a poser la question au gouvernement. Et je fais appel encore, je lance appel au président Macky Sall, na gestu Cambérène.
Inondation yi nga xamante ni am na si deg jël ko am, mais benn nit ku ñàkk si bakkan. Ki nga xamante ni mooy ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye ñëw na fi. Amadou Ba ñëw na fi. Serigne Mbaye Thiam ñëw na fi. Mais sa doomu ndey Abdoulaye Diouf Sarr jëlee fii ci njaboot ji ci askan bi, te teguñ ko fi tànkam ba léegi. Looy wax ci loolu?
Bon, maa ngi ñaanal Pa Assane, sama rakk la, sama xarit la woon aussi. Doonoon nit ka nga xam ne bis boobu muy génn àdduna sax mi ngi déparé suñu kër ak suñu koñ.
Dëgg la.
Dem. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax, di naqarlu li ko dal, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Doon na la nga xam ne mënuñu ko qualifier très sincèrement. Ndox bu ñëwee ñëw na, mais c'est une aussi leçon. Tey dafa war a nekk la nga xam ne dafa war a pousser autorités yi ñu gën a gestu Cambérène.
Ñu gën a gestu.
Ñi fi ñëw nag comme Aly Ngouille Ndiaye, comme mi ngay wax, Aly Ngouille Ndiaye daf fi ñëw parce que plan Orsec moo ko yor, donc il faut mu ñëw fi. Amadou Ba, comme ni nga ko waxee, Amadou Ba c'est un voisin, il faut mu ñëw fii. Ministre de l'eau aussi muy Serigne Mbaye Thiam tamit ñëw na fi, il faut mu ñëw fi. Mais boo nee Abdoulaye Diouf Sarr ñëw Mooy non, bul ni ñëw fi, parce que attends, ñëw bu ñuy lu ñuy lan bu ñuy kiiwee nu mu tudd ba nga xam ne dañ koy vulgariser di wane nit ñëpp ñëw nañ, bokkul ak ñëw ba nga xam ne Déglu.
ñëwul fi, oui, ñëwul. jiitu. Moo fa waroon jiitu.
Non, bul ni ñëw.
Ba léegi ñëwagul fii.
Bul bu ko wax.
Waaw, waxal.
Bu ñëw ba nga xam ne dañ koy vulgariser ak ñëw ba nga xam ne vulgariser wuñu ko bokkuñ. Am na ñi nga xam ne boo muy mën nañ bàyyi ba guddi ñu ñëw def li ñuy def dem seen yoon. Moo tax nañu bàyyi xel loolu. Bul ni nit fësul ñëwul rek nga bëgg ni ñëwul.
Ndeysaan.
Amaana boo moytul toog na tëdd na ba guddi, taal otoom ñëw def li muy def, jaal ñi muy jaal, dem toog te bëggul kenn xam.
Yëguñ ko, ñëwul fii.
Ah, bu la
Beneen bi mooy Papa Ibrahima Mbengue, sa papa ju lu jur ne gërëm na la, kontaan na ci yow. Looy wax ci loolu?
Ah, man kooku mooy sama référence.
Ndeysaan.
Parfois nit ñi dañ may woo di ma laaj, man sama papa mooy sama référence.
Ndeysaan.
Man jamono ji ma toll amul nit ku fees sama bët ku dul sama papa.
Ndeysaan.
Mooy sama référence.
Nee na kontaan na trop ci yow.
Il a tout fait pour moi. Man maa kontaan ci moom. Bi ma amee bac ñëw taxaw ni damay jàngi, di dem di defi ba may am BTS, cash la doon fay samay études.
Ah.
Cash, baaba Yàlla mayoon na ko, cash la daan yëkkati di fay sama étude. Étude bi bu ñu fa demee mën nañ ko laaj. Ba may am BTS, cash. Après BTS laa bañ ne ko non, damay dem jàngi. Damay dem jàngi.
Nekkoo ku ñuy manipuler daal, yow nekkoo ku ñuy manipuler. Loolu ma si jikko te puis kontaan na trop ci loolu. Maanaam daal loo def lu nekk sa responsabilité nga ko defee.
Waaw, bon, man kenn mënu ma manipuler. Effectivement loolu mu wax moo am.
Ah.
Kenn, pourquoi ñu may manipuler?
D'accord.
Pourquoi nit di ma, yow sama xarit nga.
Ndeysaan.
Yow war nga ma xam.
Oui.
Man nit mënu ma manipuler.
Sa tante ne jaxasoo kër gi, tante bi la teel seede si yow ne da ngay toog na ko waaye xanaa soxloo xaalis tante.
Sama tante.
Waaw.
Kooku sama xarit la.
Ndeysaan.
Kooku 30 ans yi nii may dëkk ak moom. Musuma gis mu def ma lu ma metti. Sama taaw man Jigéen, sama tante laa ko tuddee. Kooku noonu de ngay wax, moom laa tuddee sama doom, sama taaw, sama wujju yaay la, mais moom laa tuddee sama taaw. Kooku sama xarit la. Sama confidente.
Ñu lay seetaan ci Sénégal, ci diaspora bi, ci Cambérène, ñu ngi lay déglu, sa kàddu gu mujj, Papa Ibrahima Mbengue.
Waaw, di muy sama kàddu muy mooy maa ngi oo Cambérène. Ñu uniru, booloo suñuy loxo, jàppale defar dëkk bi. Bëri na ña nga xam ne ñu ngi fi, mën nañ defar dëkk bi, ñu boole lépp, ñu defar dëkk bi. Benn ñaar aussi mooy di ñaanal Sam TV, parce que lii dafa neex ci xol. Tey dañu am benn moyen ba nga xam ne fu ñu bëgg a àgg mën nañ fa àgg. Ku ñu bëgg a dégg mën nañu dëgg. Donc c'est le moment ku nga xam ne mën na ci jàpp, ñu jàpp ci. Ñun ñëpp ñu ngi ci biti, on nous sollicite partout, les médias nous sollicitent pour des émissions, et cetera, et cetera. Am naa fi, xam naa fi ña nga xam ne ñu ngi ci biti di doxal médias yi. C'est le moment ñu ñëw jàppale Sam TV, parce que c'est pour man dañ ko war a def action bénévole, jàppale ko. Di tëjee di ñaan suñu borom mu dolli tawfeex ci àdduna bi yëpp, musal ñu ci mbas gi, dolli tawfeex Cambérène, musal ñu ci inondation yi. Di ñaan nag, incha Allahu rabbi, mouvement alternance générationnel, mairie bi di ñëw ñu jiite ko.
Mouvement altergénérationnel, mairie bi ñëw ñu jël si ko. Mbokki, émission bi jeex na tàkk. Ki nga xamante mooy Papa Ibrahima Mbengue, xarit intime bu Abdoulaye Diouf Sarr fi nekk ministre, ba pare nekk professeur de français di jàngale dëkk Ndooma Cambérène. Émission bi nga xamante mooy Sam Politique, fii nga xamante mooy Sam TV, gaynde de l'actualité. À la prochaine, incha Allah.